Wàllu càmm gi ca foire internationale agriculture. Ci mbir moomu, 13eelu édition bu FIARA bi, éleveurs yi nag jàpp nañu ni produit yu bari indi nañu ko ngir nag satisfaire askan wi. Maymuna Njaay doxantu foofa ak Jafara Ba.
Ay ginaar raasu Brahma, ay kanaar yu ñu duppee mandarin, ay xari laadum, ay bëy ak yeneen jur. Ci biir FIARA bi, càmmkat yi gën a dooleel seen liggéey. Loolu tax na ba FIARA bi bokk ci li gën a fësal càmm gi ci suñu réew.
Comme volaille, am nañ oie, am nañ Brahma, am nañ Orpington, am nañ aussi caille, voilà. Sinon am nañ ay chèvres laitières yoo xamante ne dañ leen di utiliser ci suñu ferme pour produire fromage ak diw ñor.
Élevage ornement lay def, élevage yoo xam ne élevage de décoration lay doon, maanaam xeer yoo xam ne daal dañuy rafet. Maanaam am na ay kii pintade de chair, am na ay oie yoo xam ne dañuy kii kër, dañuy garder, yëpp am na.
Bu ñu leen méngalee ak ñeneen ñi exposé ci biir FIARA bi, ñi féete ci càmm gi kontaan nañu loolu.
Joxe nañu plus de mille et quelques carte de visite. Fii espace ko nit yi xamante la ak amal ay relation.
Bu njëkk dañu doon importer, mais léegi dañoo jël souche yi di def ce qu'on appelle la reproduction, mooy dañuy jël maanaam yu góor yi ak jigéen ñi di leen boole. Léegi bu ñu amee ay nen, ñu yor nañ ay xeetu appareil yoo xam ne man maa ko liggéey sama bopp, li ñuy tuddee couveuse. Damay defar couveuse yi buy def 50 nen ba 5000 nen.
Élevage industriel de luxe ak élevage d'ornement mu nekk ñaari xeetu élevage yu ñu nemmeeku ci biir FIARA bi, muy lu visiteurs yi di rafetlu.
Sama jëkkër ak man dañoo fas yéene dugg ci élevage Brahma yi ngir ëllëg. Bon, passion la tamit, lu ñu neex la.
Élevage bi ñu gis léegi mooy élevage Brahma bi, mooy poulet yi nga xam ne dañuy diis, diisaay bi dana nekk, dana dem ba 6 kilos. Ganaar yi bu si nekk mën na nen 250 nen ci at bi.
At bi nag càmmkat yi gën a fësal seen liggéey ci biir élevage local bi, wante terewul ñoom ñi ngi ñaan organisateurs yi def lépp ngir fi foire bi gën a jege askan wi.